Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci kàddu gi Baye Mbacke Madina Lo, taalibe Cheikh Souhaïbou, sama bunt ci kër Serigne Souhaïbou, di Serigne Abdou Samad Mbacke Ibnu Cheikh Souhaïbou. Talaata immigré tey jii, maa ngi leen di sant yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Maa ngi siyaare nag Cheikh Abdou Samad Mbacke ibnu Cheikh Abdou Khadir Mbacke, ndax doom day nawle. Ki ma tudde Cheikh Souhaïbou, dama ko jox à 2009. Wàcc na, beqi na, bind na kaamil ba andil na ma kaamil bi démb démb ci altine yi, le 13 06 2022, fii ci Touba Aliya. Doom day nawle, li nga mënut a def ci sa doom, ku la ko ca defal war nga kaa sant, war nga kaa gërëm. Kon sama mbokki tukkikat yi, sama mbokk faatu faatu yi, fu ngeen mën a nekk ci àddina bi, na ngeen yëg ne maa ngi yëkkati ak cant jëmale ko ci njabootu Cheikh Abdou Khadir Mbacke, rawatina Cheikh Abdou Samad Mbacke ibnu Cheikh Abdou Khadir. Bu ma ko santee nag, sant naa ko ci turu Serigne Abdou Samad ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacke, parce que saa bu màggalu Serigne Abdou Samad jotee, Serigne Abdou Khadir, su ma nekkee kër Serigne Abdou Samad, bu ma fa Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Souhaïbou bu fekkee, danaan: "Wow góor, lii ngay def mën nga koy defal." Te ñoom ñëpp waa kër Serigne Abdou Khadir, kër Serigne Souhaïbou lañ am. Serigne Abdou Samad moom Serigne Abdou Khadir tudde na Serigne Souhaïbou doom. Kon su ma jëlee sama doom jox ko ko, am lu ma ci yaakaar mu defal ma ko ca, wàcc rek dafa neex. Ñu ne déet, nga beqi bind kaamil andil ma ko ba ma gis kaamil bi, vraiment dama kontaan, ndax binduma kaamil ndax bëggoon a daw gàttandu sama waajur moo tax binduma, waaye nag dama doon ñaan Yàlla am doom mu wàcc ba beqi ba bind kaamil. Ñaar ñi ma Yàlla jox, seexu na keroog bis ba Senghor gaañoo la judd. Sëñ Abdou Samad Mbàkke moo ko tudd si, tudde ko Xaadim Rasul. Xaadim Touré moo ko jàngal ba mu wàcc ba beqi ba bind kaamil, andil ma kaamil bi. Dañuy wax ne lépp loo xam rëcc na la yow ci sa jëmm, da ngay fexe say doom nga dabaatal ko ci. Loo bëgg soo ko mënta jëf, fexeel say doom jëf ko. Loo bañ, boo ko bañee jëf, fexeel ba say doom buñ ko jëf. Kon maa ngi sant ñëpp, yéen moodu moodu yi, faatu faatu yi. Tey jii ci talaata ji, sama cant ak sama ñaan maa ngi ko yëkkati jëme ko ci Cheikh Abdou Samad moom sëñ Abdou Khadir Mbacke. Maa ngi koy sant bu baax. Gis nga Cheikh Abdou Khadir a nekk ne, gis nga ko, moo nekk ne doon tudd Soxna May Samad, taawu sëñ Abdou Samad, taawu sëñ Abdou Samad ak Soxna Nday Sooda, di sëtu Cheikh Mamadou Mourtada ak Cheikh Souhaïbou. Tuddam maa nga ne sëñ Fallou moom sëñ Souhaïbou boo nekk ne, Babacar Kebe di njugaa ngi nii, sëñ Blan Mbàkke ngi nii, gis nga sëñ Blan Mbàkke nga ne ak sëñ Mouhamadan Jobbe, ndeysaan. Chet tet sant naa, bég naa, kontaan naa. Am naa ñetti Souhaïbou, benn ba daa jiitu, ñaar ñeefe des. Seex Souhaïbou mu indi kaamil ak soxna Souhaïbou. Soxna Souhaïbou, yàlla na nga am ndam. Soxna Souhaïbou, sa jafe-jafe ak sa métit yàlla na tàmbali ci ndaw, boo gënee jëm mag yàlla na jeex. Li tax ma wax ko nag, xam naa ko, xam ngeen lu waaye muñ mu jeex. Sant naa leen, gërëm naa leen, ñaanalal leen ma njaboot Cheikh Abdou Khadir Mbacke gépp, te ngeen ñaanalal ma particulièrement Cheikh Abdou Samad Mbacke ibnu Cheikh Souhaïbou. Man nag maa ngi sant Cheikh Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou, ndax moo ma yombalal lépp, ndax bu ko neexoon ne ma ana Souhaïbou, ba ne ko andi ko, te ko ni dana ci defar lu baax. Waaye nag damaa bëggoon sama cër nekk kër Sëñ Abdou Khadir. Yàlla def na Cheikh Souhaïbou moo tànnal boppam Sëñ Abdou Samad moom Sëñ Souhaïbou, muy ab sëriñam ba jébbalu na ca moom. Ah, kontaan naa. Tàng ngeen a? Ah, Touba dafa tàng nag,